Ndax li ëpp ci ree gi mooy muñ, waaye ree ba dégg jëm feeñ. Nee na ay tàng léeg-léeg mu def ko, kama sabata fi xadiisi man uxrija min annaari wa uqifa fi baabil jannati wa rabbuhu taala yasaluhu, Yàlla di ko laaj, sant malaaka yi ni leen làqal leen ko bàkkaaram yu garaaw yi te andi yu ndaw yi. Ñu làq yu garaaw ya mu doon def ci mubiqaat yëpp, fam ca bàkkaar yu ndaw ya, naan ko anta tafalu kaza waqta kaza fi makaani kaza. Nee na fa yuqirru, fa qaala waaw def naa ko, wa huwa ma ngay ragal, ma ngay jàq ñu tudd dara ca yu mag ya. Ñoom ñu làq yu mag yi rek, bu ñu ko indilee bu ndaw ni ko yow yaa defoon nangam, waaw maa ko defoon, ma ngay lox de, tiit ñu andi yu mag ya rek ca la xelam ne. Ba mu demee ba ñu limal ko yu ndaw yi ba mu bare, mu ni ko xoolal, fa laqad abdalaka rabbuka kulla makaana sayyi'atin xasanatan, ñaawteef benn bu ci ne Yàlla remplacé na la ko aw yiw. Ah, mu daal di xeeb li mu am, bëggoon mu yokk, mu daal di ni inna lii zunuban la araha haahuna, man nag amoon naa yeneen bakkaar yoo xam ne de moom gisaguma leen, ngeen andi leen. Yu mag ya lay wax. Nee na fa laqad raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam daxika xata badat nawaajiduhu. Tajarrada min xayri lbariyati anwarun wa ajradu raxbu sadri fi l umami, wa kaana aclaa min almarbuuci acdama min mushadabin azhari alalwaani faftahimi, azhara alalwaani faftahimi, sawaau batnin wa sadrin rabbi xaaliqana alayhi xayra salaamin murtadan adim. Wa ma tajarrada lu futteeku min xayril bariyati ci yaramu gën ji mbindeef lu ca sér sàngul, anwaru aji leer la, lu gën a leer. Maanaa boo demee ci sama dani anwarul mutajarradi, maanaa ku leer lu sa muuruwul ci yaram. Wa ajradu, te itam ajradu la, maanaa ku ñàkk kawar la, yaram wi dafa saxuli kawar yaari lu dul yenn barab nag ci kii la. Nee na ashar, am na loo xam ne daf sax na kawar ci yaramam, waaye am na barab yoo xam ne mutajar maanaa kii la, ajrad la, so lu ñàkk kawar. Raxbu sadri ku yaatu ab dënn la, lil umami ñeel mbooloo yi mi nafi, dégg nga, raxbu sadri maanaam waasiu sadri lil umami. Wa kaana nekk na ala gën a kawe min al marbuuci ci digg bi nit, dégg nga, maanaam aqrabu ila tuul. Marbuu mooy koo xam ne rabatul qad bi nu waxoon, maanaam marbuu, xam naa rabu daal ci waxu arab day bare lu muy mën a nekk tawassut bayna shay'ayn, mooy marbuu mooy mutawassitul qaamati, yuqaalu rabatul qad, wa minhu irba ala nafsik, maanaam bu nit dee bëgg a def lu koy sonal géttan ko ba mu jéggi dayo, nga ne ko irba ala nafsik, maanaam tawassat fi l umuri la tujhid nafsaka ijhadan. Azama gën a màgg min mushaddab. Mushaddab mooy ku sew ku gudd taxawaay, ko cosaan bi min a tashdibi li shajari, felli garab gu ndaw boo ko yar, su ko defee mu dal nga felli ko ba mu set mu nekk benn bant gudd lool jëm kaw. Kon looloo tax ci lañ jële mushaddab li tawilil bain, maanaa doon ku gudd koo xam ne maa naxaafatin, wa asluhu naxlu attawilatu lati shuddiba anha jariduha ay qutia. Mushaddab azharul alwaani ku leer ay melo yaram, faftahim dégg-dégg lu loolu. Sawaau batnin wa sadrin, ku maase biir ak dënn, biir bi ak dënn bi ñoo maase, biir bi yëkkati ku wut gën a kawe dënn bi. Rabbi xaaliqanaa, yow mi nu bind, yaa xaaliqanaa, adim Yàlla nga saxal alayhi ci moom sala xayra salaamin ngën ji salaam murtadan bu ñu gërëm. Min bayni katfayhi xaataamu nubuwati inda naagidil katifi lyusra bila wahami, wa xawlahu sha'araatun yaa li naadirihi fihi Ixtilaafun kathirun gayru munkatimi. Dégg nga, ne min bayni katfayhi, nekk na diggante ñaari mbaggam, xaatamu nubuwati. Xaatamu nubuwa, Yàlla moo ko feeñal ci zaahiru jismihi, diggante ñaari fii ci ndodd li. Dégg nga, mu doon loo xam ni dana wax xilaaf yi ci ku nekk ak la la jàpp ni nga ko melale. Ñii ne dafa mel ni jum u kaf ngëbu loxo, ñii ne dafa mel ni baydatu xamaama, ñii dafa mel ni sirru xajala, butumu pavillon. Ku nekk daal na nga ko waxe. Ab junni junni la daal boo xam ne ay kawar a ko wër, mu am ay nuqat, dégg nga, ay kawar wër ko noonu, mu doon digg bu jekk te digg bi junni ci kaw. Kooku moo di xaatamu nubuwa. Foofu la Yàlla feeñal ko ci zaahiru jismihi, fala nabiya baadahu. Moo tuubloo woon Salmaan, ba mu ko déggee te di jël ci tàndarma ja mu doon liggéey, andi ko ni ko lii sarax bu ma la sarax la. Nee na yonent daal di ni saxaaba yi lekk leen, moom lekku ca. Salmaan wax ci xelam ni ah, benn mandargaangoo, kii du lekk sarax. Ci ëllëg sa mu andeeti lu ni mel ni ko lii de hadiya la ju ma la may, mu daal di ci jël ni aywa gaa ñi, aywa leen, mu daal di ne ah, mu daal di ne nag li ma dese mooy xaatamu nubuwa ci xelam. Naka mu yonent bi gis Salmaan bëgg a jaar ci kawam, bëgg koo bett xool ba xam dana gis xaatamu nubuwa am déet. Yonent da Yàlla xamal ko ko, mu daal di ko muril ridaa om ba mu feeñ. Mu Salmaan tëb rek këpp ci gémmiñam, ashhadu annaka Rasulullah. Xaatamu nubuwa inda naaqidil katifi, ci kaw mbagg mi, al yusra mu càmmoñ, booru mbaggu càmmoñ bi la gën féete, bilaa waxamin, ci lu dul jum. Wa xawlahu, wër na ko, sha'araatun, ay kawar, yaa la naadirihi, yem naa ku koy seet. Fii nekk na ca nag ci na xaatam xilaafun kathirun, xilaaf bi du xilaaf, ku nekk dafa ko wasafe la muy gis rek. Kii ni ma ngi mel nii, kii ni ma ngi mel ni ak ngëbu loxo, kii ni mel ni ma ngi mel ni ab nen, kii mel xayru munkatimin. Te amul xilaaf nag, ku nekk dafa ko wasafe li mu gën a, li ko gën jege rek. Mooy di hal ndax ndaw fa toll ni zirru xajalatin, butumu pavillon. Seen pavillon yi da daan am zir, butum boo xam ni day nekk noonu muqabbab, xaw a mel ni genn wàllu nen bu këpp fi suuf, mel ni ki daal xaritu nen bu këpp xot këpp fi suuf maanaam. Am ñu moo tax ñooñu di ko niru léegi butumu pavillon. Aw baydul xamaamati, wala nenu petax la niru, baydul xamaama. Aw jum un, wala ngëbu loxo la niru. Faqul, waxal ni fawqahu, nekk na ci kawam alxiilaanu, ay xar, lu mel ni ay tupp tupp, ay xaru mu ñala lam tahim, soo ko defee doo gëlëm. Xawlahu xiilaanun, boo demee ci alfaaz yi mu andi ci Samaa'il la wax noonu, wa xawlahu xiilaanun. Yazulu xayrul baral muxtaaru shaafi'una taqallu'an mithla jaaril maa'i munsajimi, ka annahu in masha yanxattu min sababin wala yura atharun fi sahli lil qadami. Yazulu day dañ, bu dee dox day départ, day déplacé. Xayrul wara, ngën ji mbindéef, al Muxtaar shafiina, nee na taqalluan ci buddiku, maanaa maylan ila sananil masi, maanaa fi mu jëm du gaaju daal, du gaaju ndeyjoor ak càmmooñ comme doxinu kuy puukare. Déedéet, day naan coow benn rek jub xocc ci demam. Taqalluan maanaa mailan ila sananil masi, jihatil masi, mooy taqallu. Taqalluan. Zaau shay'a misli aw taxwiluhu an maxallihi wa kilahuma saalihun huna. Taqalluan. Misla jaaril maa i, mel ni aji daw ndox. Xam nga ndox buy daw day beppiku jëm benn boor. Moom itam maanaa day beppiku rek jëm ci jiha bi mu jëm. Du gaaju ndeyjoor ak càmmoñ bu dee dox, te am na ñu koy doxe. Munsajimin, bu di aji wal. Sifatun la li jaaril maa i. Ka annahu, mel ni moom in masha, bu dee dox, day mel ni yanxattu kuy Boppeeku di bartal min sababin jóge ci barab bu pant. Sabab ka annama yanxattu min sabab. Alfaaz yi nga xam ne moom la ñu ko wasafe woon ca bu njëkk, alfaaz yooyu la sàmm bay benn la ci wëccul. Sirru xajalaak baydal xamaamaak jum o kaffak, dégg nga, anwarul mutajarrad, lu alfaaz yooyu boo demoon chimail moom nga cay fekk. Ka annahu dafa mel in masa yanxattu dafay sippeeku min sababin jóge ci fu pant, ndox moo xam ne da doon wàcc ci foo xam ne dafa nekk mawdi xadur. Xadur mooy place bu pant boo xam ne mënees na ca barastiku. Wala yura deful gis asarun jeexitu tànk ñeel ko fi sahli ci suuf bu nooy. Wala yura kenn du gis asarun jeexit lil qadami ñeel dëggu tànk ba fi sahli ci suuf bu nooy. Te nag dana marqué ci doj bu ca doxee, loolu kéemaan. Doxee ci suuf bu nooy du am asar, boo dikkee doo gis fu mu dëggoon tànkam, te bu dee ci xeer dana ca feeñ. Yamshi takaffua hawnan wa huwa tailu ma man maasha walaw kaana mimman littuwaali numi. Na nga yamshi day dox takaffuan ba tey mooy maanaa yamilu ila sananil mashi, day buuboo benn wuy maa bayna yadayhi rek ka safinati ni ki gaal dem fi jarihi ci dawam. Ni nga wa sananu tariq, sananul mashi ila sananil mashi. Xaw nan ndànk lay dox. Wa huwa moom tailu man aji gën a gudd la képp koo xam ne macha ànd naag moom di dox. Walaw kaana donte kooka nekk na nu muy ñu askano littuwaali ñeel way gudd ñi, njool mu ko gën a gudd bu ñu àndee di dox moo koy sut. Te moom kat boo ko xoolee moom doom muy xaw di digg bi nit aqrabu ila tuul tuuti, waaye ku gën a guddit Yàlla bàyyiwu ko kooka di ko sëpp de. Nee na bu ñu àndee di dox moo koy gën a gudd. Man huusu kaabin masiixu rijli mishyatuhu zariatun hakada yamshi zawil himami. Man huusu kaabi ko maase maana dogu dojoru tànk la kaabu man huus ma dégg nga. Bu Majmail Bahrain téere la, wax na foofu ay qalilul, mu ni qalilul aqibi, qalilu laxmil aqib, yàpp testan wi dafa bariwut. Man xuusul aqib maanaam qalilu laxmil qadamayn daal. Masixul rijli ku maase tànk la, masixul rijli ay amlas, wal muraadu bi rijli al qadamaani ay zahru qadamayhi mamsuuxun, maanaam dafa rattax biti tànk yi dafa rattax, mooy masixu rijli. Yamshi day dox, maanaa mishyatuhu doxinam zariatun lu gaaw la, hakada niki noonu dox bu gaaw yamshi lay doxe zawul himami ñu di borom itte, ñi nga xam dañoo am itte daal am njàmbaar, waaye du dox laa kaman yamshi istixyaalan, nirowu la kuy dox di dox doxinu puukere wala mu mel ni kuy deedeel. Fi axmasay muqtafin haadin hudan wazarun xayrul bariyati xumsaanun walam yasim. Fi axmasay muqtafin nekk na ci ñaar axmasal qadamayni mooy fii axmasayil qadamayni xóot-xóot bi te nit ñi di ko gën a xóotle. Am na ñoo xam ne bu ñu doxee seen muqtafin ñaari dëggu tànku aji topp, xam nga ci turam la, haadi hudan wazarun, hudan kuy gindee moom haadin wazarun yéeruwaay xayrul bariyati, yooyu yëpp ay sifaatam. Muqtafi ci turam la bokk. Nekk na ci tànku xóot-xóotu tànku yeneen daal xumsaanun ak xóotaayu biir, walam yasim te ay balu ko nag yeggul ci di ñaaw daal. Dégg nga, xumsaanun walam yasim maanaa fi axmas alqadamayni wa huwa almawdiu alladi la tanaaluhu al ard min wasati alqadam. Bu dee dox fi ci dul laal suuf mooy axmas alqadam. Wa innahu bi jamici aljismi multafitun wala yulawi bi unqin mithla dil faxami.
Wa innahu, moom wóor na ni moom day multafitun, bu dee geestu day geestu bi jamiil jismi, ci mboolem yaram mi, chamail mi. Wa ida altafata altafata jamian, maanaam buy gees dinaan wëlbit yàmba yaram wi wëlbatiku. Wala yulawi bi unqin, du wañ loos wa, misla zil faxami, comme aji rëylu, misla zil faxami. Wala yulawi bi unqin misla zil faxami, misla zil faxami. Laysa fi ra'si haadina wa lixyatihi 20 baydan ida ma ji'a bishabmi walaysa fi ra'si haadina, nekkul ci diggante sunu bopp yeneen bi wa lixyatihi ak sikkimam tang ida ma ji'a bi shabmi, tang ba ko ma faatu dikkalee, nekku ca 20 sha'ratan bayda, kama qaala fi shamail tuwfiya wa laysa fi ra'sihi wa lixyatihi 20 sha'ratan bayda. Nee na lu mat 20 ci ay kawar yu weex ba waññoon sikkim baag bopp ba yëpp la ca ne ci béjaaw, jotu la mat 20 béjaaw ker ba muy génn àddina, béjaaw nga ca bu néew. Xawal kazaazata fi taxqiqi lixyatuhu wa kaana yaxdubu bilxinnaai walkatami. Xawaa laq na lixyatuhu sikkimam alkazaafata fatt kawar sikkim ba dafa fattoon. Kathu lixyati kazaafatu fa yuqaalu huwa kathu lixyati kama fi shamail fi taxqiqi ci wóoral. Wa kaana nekk na nag yaxdubu daan kile daan diw sikkimam di ko fu deme bil xinnaai wal katam. Xinnaa day xonqal, katam dafay ñuulal. Dañu ko léeg-léeg mu fu deme ko lu xonq wala lu. Inna alladi kaana bayna almankibayni bacidun innahu kaana sabta al-azmi fastaqimi wa kaana saa'ila atraafin wa daxma karaadiisin jalilu mushaasin ajwadu nasab. Alfaaz yi muy wax ci wasaf ba yépp noonu la ko téere siira yi di tudde, na ko wasaaf yu jëkk yi ca saxaaba ya doon ki la rek alfaaz yi ñu taan tudd ñu naan baciidu ma bayna almankibayni wa sabtu al-izaami saa'ilu al-atraafi daxmu al-karaadiisi jalilu al-mushaash. Nee na inna alladi li nga xam ne kaa nekk na bayna mankibayni diggante ñaari bëggam baidun lu sore la, kooku yaatu dënn lay dikk, diggante ñaari mbagg yi dafa sore, loolu ci rafetu bindu góor la bokk. Innahu kaana nekk na sabtal asbi, maanaa ku tàllalu ay yax, asbi maanaa al azm, waasiun lu yaatu lu tàlli alba wal asbu asabu muharrakatan, dégg nga, ala ma fi l usuli almusaxaxa wal maana mumtaddu atnaabi mafasilihi wa mumtali'uhu min gayri taaqudin. Dafa tàlli daal, yax yi dafa maasi gudd tàlli, amul ay taaqud fas-fas, amul lutoo ay junni junni yu ne ci yax gi, dafa maasi. Kullu azmin arid ka lawx asbu la alharawi ne al asbu mooy kullu azmin arid ka lawx wa kullu ajwafa fihi daxmun ka saa'id. Daxaloon bi xilqatu jismihi wa kaana fastaqim jubal wa kaana saa'ila atraaf, maanaa ku am na riwaaya saa'inu atraaf, saa'ilu atraaf, dégg nga, waxuma bi maanan saa'ilu atraaf ak saa'ilu atraaf ñooy, dégg nga, maanaam maase ay cëri yaram. Saa'in ak saa'il bi maanan ay mumtadduha ku ko tàllalee ku gudd ay cër. Wa daxmu karasidin te karadis te ku dijj ay fas-fasu yax yi fi ñaari yax daje ci wóom, ci conco, ci kii, loolu mooy karadis. De karadis ma jam'u kurdusin wa huwa multaqa kulli azmayn kal mankibi wal marfiq. Dégg nga, jalilu mushazin ba tey mooy ru'usul izaami.
Mujtamaul idam moo di cradis, maanaam ruusul idam yi mooy mushash, jalilul mushash, ajwadu nasami, maanaam ku neex, ku gën a piire, maanaam moo gën a piire ci bi defi nasam, jam u nasamatin yakunu li nafs. Ablu ziraayni wal adayni shabxuhuma qul jawharu lxusni fiihi gayru munqasimi wa man ra'aahu mufaajatan yahaabu bihi amma muxaalituhu fa saaidu raxami wa baadinun fi ictidaali alxalqi maxbaruhu mar'aahu yashhadu maa qad xaaza min karami in qulta atnabtu fi tawsiifi qultu naam kullu lmaqaami lahu xaqun fala tudini. Ne ablu ziraayni ku dijj daxmun, ablun daxmun, ku dijj ay ñaari xasab la, wala addayni ñaari përëg, shabxuhuma ku leen guddule la, ku dijjile la ko, ku guddule, shabxuhuma ay tawiluhuma. Dégg nga, qul waxal ni jawharul xusni wa cosaanu taar daal xayru munqasimin du aji séddaloo fii ci moom. Wa man ra'aahu mufaajaatan ku ko gis ci mbetteel yahaabu bii da koy ragal. Ko ba tey dégg nga samaay nee na man ra'aahu badihatan haabahu wa man xaalatahu maarifatan ahabbahu. Wa man ra'aahu ku ko gis mufaajaatan ci mbette yahaabu bihi daf koy ragal. Amma muxaalitoo, amma ka jaxasoo moom fa zaidu raxami mooy aji yokku cofeel, toujours da koy gën a bëgg. Wa baadinun ku am yaram la fi ictidaalil xalq ci maanaa digg doomu bind, doonul borom yaram wu rëy boobu ëpp. Dégg nga, am na yaram te mu'tadil la. Maxbaruhu mbootam mar'aahu mooy gisam, maanaa zaahiruhu yadullu ala batinihi. Dégg nga, yashhadu mar'aahu yashhadu day seede maa qad xaasa la mu làq min karamin. Soo gisee zahir yi daal di xam ni karim ngi, borom jikko yu baax a ngi. In qulta soo ma ne atmabta guddal nga bopp góor gi fi tawsifi ci walal melal gi ngay melal yonent. Qultu ma ne naam, waaw waaw. Kullul maqaami maqaam bu ne loxoo ñeel na ko xaqun, xaq joo xam ne moo ca war, falaatu dem bul gotti benn maqaam, maqaam bu ne jox ko wàllam. Ku dem ba wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa laaj guddal ko ba mu mat sëkk. Alfaslu saabiu wal ishruun fi zikri wujubi taatihi, di ci tudd war a topp gi nga xam ne moom la képp ku di jullit war a topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa mahabbatihi ak war a bëgg ko, wa ittibaau tariqatihi wa sunnatihi ak topp ay yoonam te moo di sunnaam sallallahu alayhi wa sallam. War woowu la fasale la taxawale bunt bi. Wa waajibun taatu lhaadi mahabbatuhu kaza ittibaau alladi yaati min al umami. Wa waajibun lu war la taatul haadi topp yonent alayhi salaatu wasalaam, wa mahabbatuhu sopp ko it noonu la ware, ndax dafa ni lan yumina ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Kenn du ci mën a gëm gëm dëgg lu dul ba nga xam ne day dem ba nga xam ne man la gën a bëggas boppam. Wa qaala Amr alladi anzala ilayka, wa qaala Umar, Umar ni ko walladi anzala ilayka alkitaaba la anta ahabbu ilayya min nafsi allati bayna janbayya. Wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam al'aana arafta ya Umar. Umar ni ko waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo wàccee ci yow téere bi, wóor na ni yow de yaa ma gënal sama bakkan bi ne sama diggante yaari weti. Yonent ba ni ko léegi nag xam nga kon yow Umar. Wa qaala baaduhum mahabbatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam hiya i'tinaaqu nusratihi, ay Ictiqaadu wujubi nusrati diinihi wa millatihi wa zabb an sunnatihi wal inqiyaadu lahu wa haybatuhu wa haybatu muxaalafatihi. Ko noon nañ firee cofeelu yonen. Na nga ñan ñi nañu cofeelu yonen mooy daldi fas yéene dimbali diinam ji, dégg nga, ak daldi aar sunnaam si, doo nangu benn biddaa dugg ci, ak daldi wammatu ñeel ko, ak ragala wuuteeg moom di ko tiit. Gaa alladi yati, topp la nga xam ne dana ko andi woon na ko minal umami ci ay sunna, jam ummatin laxaa ñeel la bëgg yeneen nag al alaamaatu ay mandarga. Qaalu nee nañu inna aazamaha ni ki bëgg na màgg ci mandargay bëgg yonent yi ko mën dëggal mooy isticmaalu sunnatihi, jëfandikoo sunnaam, min jumlatil imami ci mboolem xaal yi, fi kulli xaal, jamu immatin bi maana xaalatin. Wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi'an sunnata almuxtaari taxtani. Wa laysa nafun, déet ak jariñ di nekk, ala xubbin ci cofeel, bila amalin ci lu dul jëf, wa taabi'an na kon toppal sunnatal muxtaari sunna si yeneen taxtanim, kon nga gañ, kon nga profito, kon nga gañ taxtazil ganaim. Wa kasratu shawqi fi luqyaali sayyidina min al alaamaati ahab li zaaka zal umami. Wa kasratu shawq ak bari cofeel bu yëngatu fi luqyaali sayyidina pour bëgg a dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kasratu shawqi ila mushahadati talatihi fi daari baqaa'ihi. Nee na looloot min al alaamaati ci mandarga yi cofeel yi la bokk. Hab li, Yàlla na nga ma may zaaka loolu, zal umami, yow borom jamono yi, jamu ummatin bi maana xiinin, qaala taala waddakara baada ummatin baada xiinin. Wa kasru zikri salaatin summa nusrati diinihi taxalluqu ma qad jaa min shiyami taczimuhu waltizaazun xiina tadkuruhu xubbu alqur'aani wa asxaabin lahu karami. Wa kasru zikri lim, maanaam kasratu zikrin, bareel zikr fi l awqaat wal xaalaat, fa man ahabba shay'an akthara min zikrihi. Nee na ko bare dara faral koo tudd dara. Man ahabba shay'an akthara min zikrihi, ku bëgg dara faral koo tudd. Loolu moom taban tabu doomu aadama, ku bëgg dara lool faral boo ko dee déglu dana faral lu muy wax tudd ko. Mais daal bu fekkee koo dégg muy faral la tudd, bu waxee rek tudd ko, bëgg na. Summa nusratu diinihi, topp dimbali diineem, kookoot mala mandargay bëgg yeneen la. Taxalluqu ma qad jaa, jikko woo li dikk min ci ay melo yoon, ay jikkoom, roy ko di ko jikko woo, looloot dalil la ni kooku bëgg na yeneen. Taadimuhu, màggal ko, ormaal ko, doo ko yemaleeg dara ci màggal, kookoo tam ci la de. Taadimuhu ay li zaatihi wa li amrihi, màggal ak mbiram, wa tawqiruhu inda zikrihi, wa izhaaru alxuduuci wal inkisaari maa samaaci ismihi. Booy dégg turam ak yaru aku wommatu aku mooy dal di feeñ ci yow, loolu yëpp mandarga ni kii bëgg na Yàlla. Waltizaazun xiina tadkuruhu, ak bànneexu ci tudd bi nga koy tudd. Xubbul qur'aani, ne sopp alquran dalilu bëgg yonent la. Wa asxaabin, ak sopp ay saxaaba lahu ñeel ko karamin yu di waroon tedd nga, loolu yëpp dalilu bëgg yonent la.
Inna alqur'ana huwa almizaanu tacrifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wassadami. Yaa man yuridu jinaana Allahi yaskunuha faqaddiman talaba almiftaaxi tuxtaram. Inna alqur'ana, niki alquran, huwa almizaan, moom mooy balaas bi nga xam ne soo ci peesee taarifu nga xam minhu ci moom, nga ci nga xam ne maa qad xawayta la nga amee min al ashwaaqi ci ay cofeel yeneen wasadami ak xër gi nga xër ci ñoom. Nee na nu alquran demee fi yow rek seet ko, mooy misaan bi, ndax alquran ne su ko bëgg mukk te bëgguloo yonent bi alayhi salaatu. Yaa man yuridu, yow mi bëgg ne yow mi nam ne jinaanallahi, ajjana Yàlla yaskunuha, maanaam yow mi bëgg yaskunuha badalul istimaal la ci jinaanallahi, dégg nga, badal nag ala niyati tarxil mubdali minhu, wa ka annahu qaala ya mubdali